Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey laa leen di wan marto bu diis buñ ma bëggoon a dóor. Dinaa woo ñi ma ko bëggoon a dóor léegi, ndax xamaguñ na comprendre naa leen bu yàgg. Dama leen di woo, def leen direct ci vidéo bi, ngeen déglu leen. Mbir mi nii la demee. Dama toog, am ku ma woo. Lii may wax nag, sëriñ daara yi la gën a concerné. Sëriñ daara yi, yéen la gën a concerné, ndax sëñ Jili jaaroon nañ ci moom, parce que sànq woo naa ko, mu nettali ma. Damaa toog, am ku ma woo ne ma man la Makki Fay bi jiitu woon jumaay Masaalikul Jinaan. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ñu nuyante, macha Allah. Mu ne ma dama laa bëgg a jàppale ci daara ji te Yàlla rek tax. Ma ne ko bismillah. Mu ne ma danaa la jox benn numéro bu tudd ma Jóob, nga woo ko. Mu jox ma numéro ba, ma woo waaja. Ba ma ko wooyee jotuma ko, ma woowaat ko, jot ko. Mu ne ma bi ngay woote sànq damaa jàppoon. Mu ne ma ku ñuy wax alaaji, ma ne ko ku ñuy wax alaaji Makki yu Fay de moo ñu boole, bi jiitoon Masaalikul Jinaan. Mu ne ma ah, bàyyi Makki yu. Ma ne ko waaw. Mu ne waaw, moom day wax dëgg Yàlla ku baax la, def katu lu baax la, nangam nangam. Waaw, bu fekkente ne daal mën ngeen ko jël si, ngeen jël si ko, ñun ñu ngi côté Rosso, xaw ma ci ban dëkk, sàggal xaw ma nangam nangam. Mu ne ma, ma ne ko loolu moom bagage yi lan la? Mu ne ma 30 saako ceeb la, 30 tonnes ceeb la, 30 tonnes. Ah, ma ne ko waaw, léegi loolu nu ñuy def ba jot ci? Mu ne ma bu fekkente ne mënu leen a ñëw, mën nañ leen ko tegal ci ay camion mu ñëw. Yéen fan ngeen nekk? Ñu ne ko ñu ngi Mbuur. Ma ne ko waaw, loolu tamit ba tey dina baax. Mu ne ma xaaral ma waxtaan ak borom oto bi. Mu waxtaan ak, boo toogee tuuti nga woo ma. Toog 5 minutes, ma woo ko. Mu ne ma waxtaan ak borom oto bi de, mais 130 000 la wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma woo makki yu moomu, ma ne ko ah, waa ji de woo naa ko, waaye dafa wax ne naa ko yónnee 130 000 mu tegal ma ko ci oto yi. Makki yu ne ma waaw, noonu lay def ak ñi ma ko daan boole yëpp ne noonu la, waaw, noonu dana baax, def leen noonu, noonu dana baax. Gars yi ñoo dee de. Yaa ngi dégg? Ah, ma ne xaaral, comme ca Rosso am na ñu ma fa xam, ma tante numéro Mouhamed Yahya ja, jotuma ko pour mu dem xoolali ma bërëb ba ñu ne ñoom, jotuma ko. Ma daal di xaw ma daal lu ma wooloo sëñ Jili rek, ma woo sëñ Jili ne ko sëñ Jili, xam nga alaaji Makki Fay, xam nga sëñ Jili comme jege na côté Touba noonu, su ko xamul tamit mën na maa jaarale fuy tax ma mën a jotanteeg alaaji Makki yu moomu. Sëñ Jili ne ma yow danga may tooñ. Ma ne ko Yàlla xam na ne tooñu ma la. Ma expliqué ko fi ma jaar. Mu ne ma yow sama gars yi ñoo dal, ñoo ñëw ci sa yow, ci yow daal di may expliqué. Ma ne ko waaye naf su mbir mi la, maanaam yow niñ la def lañ ma def. Ndeysaan, moo tax nag ma bëgg a woo gaaña la, gars yi ñoo doy waar. 545 60 96. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Waa Baye Makki, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Tabaarkalla.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Léegi man kii bi de damaa bëggoon boo ma ci mënoon, wala du ngeen, wala loolu du mën a nekk, ku ñu dimbale ci transport bi tuuti, parce que waa ji de 130 000 la ñu wax.
Ma Jóob.
Waaw, ma Jóob, waaw. Te 130 000 moom fi mu nekk nii moom ci ndonga daara day xaw a metti.
Waaw, xam naa de. Waaw, léegi kon woo ko, danaa ko waat léegi, woowaat ko rek, dina am lu ma ko wax incha Allah.
Waaw, xam naa bu ngeen ci mënoon jàppale da, xam naa ne moom nit ki moom dina dimbale ba mu sës, waaye tamit bu ngeen ñu ci mënoon jàppale daal, kii ñu ci tuuti rek dina baax.
Waaw, baax na, léegi woo ko, man danaa jokkoo ak moom, bu ko defee nga woo ko rek.
Baax na, baax na, incha Allah. Eh waay waay waay, gars yi ñoo téye Baye Makki yooyu, dégg ni Baye Makki di waxee. Xaaral ma wan leen alaaji Makki Fay. Alaaji Makki Fay, kii mooy alaaji Makki.
Nga xam ni màcc nañu ci mbirum jàngale, mbirumu Mbirumu tasawuf ak jàngale li nga xam ne lii.
Ñaari baat yi bokkul sax. Taf taf damaa dem ci kii bi déglu alaaji Makki yu laa déglu Fay moom original bi, ma étudier ko ak baat bii ma doon dégg, ay niroowuñ. Waay, tegkatu dili, gars yi dem liggéey daba dili anamu sax.
Ma woo ma Jóob ah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ ma Jóob.
Waaw, sëñ bi, waaw.
Waaye yéen maa ngi leen di sonnal rek.
Déedéet, damaa nekkoon sax ci magasin bi, maa ngi nii gis léegi sëñ Macky Sow moo ma doon woo léegi.
Waaw.
Léegi daf ma wax ne ma léegi comme xam nga waxoon naa la ne léegi laaj nañ 135.
Waaw.
Waaw, léegi moom nee na après kon léegi yéen ngeen wut 50 000, kon ñu kii ko rek, moom li ci des na ko mën a toppatoo.
50 000.
Waaw, 50 000. Léegi nag maanaam ñu ngi nii ñëw, woon naa oto bi ba mu taxaw, mi ne bari ñu ngi chargé fi mu nekk nii.
Waaw.
Waaw, léegi nag xam naa kon fi mu ne pour mu bañ a am tardement, su yow su fekkee jublu nga ci ba pare nii.
Waaw.
Maanaam ñun suñ paree dañuy jaar station pour jël carburant. Moom nag wax na ma ne léegi naa wax ak suba, léegi nañ wax la, nañ la wax loolu rek, man après moom dana jokkoo ak sa waay pour ñu seet nañ ko toppatoo.
Pour kii bi.
Léegi daal waxoon na ma ne lu ngeen jiwoo, ma ne ko waxoon naa ko daal ñu wut 135 pour transport bi. Mu ne ma fu mu ne ma Mbuur xaw ma nga ma waxoon.
Waaw.
Waaw, léegi nag woowaat na ma léegi ne ma Jeng woo na ma.
Waaw.
Léegi nee na mbirum affaire daara la xaw ma, ñoom amuñ doole ak yooyu. Léegi nag mu ne ma léegi su la wooyee nañ leen toppatoo 50 000 ngeen jox leen ko.
Waaw.
Waaw, léegi wax na ma ko léegi nii.
Waaw.
Waaw.
Baax na, léegi xaaral ma dem ci kii bi, ma jéem a envoyé 50 000 yi.
Waaw, léegi daal ñu ngi chargé. Léegi nag xam naa ne damaa bëggoon tam, bëggoon naa su ma la jotee comme bi ñuy ñëw.
Waaw.
Maanaam xam nga comme damay ànd ak ay nit, nit ku nekk dafa am àq ci morom ko.
Dëgg la.
Waaw, léegi pour ñu bàyyi ñu xel ci demee ni wàllu reer ak yooyu, xam nga bala ñooy si naa xam naa dana ajo wàllu reer ak yooyu.
Loolu amul benn problème.
Waaw, te ñun déchargé lu mu guddi guddi dañuy retourné waat incha Allah.
Baax na.
Waaw, nga bàyyi ñu ci xel daal bu baax, dégg nga.
Incha yow ma jóg, yow xanaa Faal nga sant.
Waaye sant ma Faal, damaa ànd ak ay Faal, xam nga fi ne am na ñu bëri, ñaara ngi ci ñoo xam ne Faal lañu sant.
Ah waaye moo tax kay.
Waaw, ñaara ngi ci ñoo xam ne ñoom buñ ma booleeg ñoom pour ñuy dem fenn transport.
Waaw.
Danañ ma wax ne ñoom nañ ko waxal gars yi ñu bàyyi ñu xel, bu dee añ wala ndekki lu mën a doon danañ ko wax. Ñoom moom ay faale lañ ñu doy di doy sax kay.
Ay waay ma jóg waay, yéen di ngeen grave. Waaye yow léegi ma ne yow ak Alaaji Makki Fay mii, ki ngeen di dóor marto nii mooy njàccaar bi gën a muus ci àdduna bi, nekk ndongo daara Kokki laa jàngee ji woon, jaar Fass Touré, jaar fu ne. Xam nga yéen lii defoon ngeen ko fi sëñ Jiili mu mooy.
Mu ne?
Mu ne ma ne lii defoon ngeen ko fi sëñ Jiili mu mooy sëñ Jiili. Seen audio yi mi ngi tasaaroo ci internet bi pourtant de.
Kuy sëñ Jili ma ne?
Ma ne. Way Macky yi du jël, Macky yi du jël ndax ñoo toog ñoo ñaar. Wuy sama de yooyu, Macky yi du jël. Tarkal la. Ah, da ngay liggéey. Dil bi dalul tey de. Nee na maa naa leen bàyyi xel ci reer. Ay waay, Macky yi du ma ko jot. Macky yi coupé na ma. Mi ngi noonu. Sëñ daara yi nag lañ ciblé. Macky yu mii seen numéro bu dee bu Macky yu bi la 78 la 545 60 96. Bu fekkente ne bu ma Jóob bi la 78 la 152 60 88. Bàyyi leen ma xel ci ñii sëriñ daara yi. Kuñ fi wonaan la, gis nga caaxaan baaxul. Kuñ fi wonaan la ay ceeb laa lay yónnee nangam sàngam ak da ngay dal. Ñun yiy tiitaluñu. Yaa ngi dégg, tiitaluñu ay ceeb ak ay nangam. Ñun daal yow boo ñuy nax doo ñu nax ci al, boo ñu naxoon sax ci ay téere alxuraan sax mën naa am nga am ñu ay ceeb. Wasalaam.